Waaw, di wax nag demoon nañ Màkka, ñaan Yàlla subhaanahu wa taala foofa mu jéggal ñu te nangul ñu, waaye ñaanal réew mi, ñaanal ñuñ réew mi itam. Di ñaan Yàlla lañu fa ñaan Yàlla nangu ko. Di baalu àq ci tamit tabaski gi.
Tabaski gi.
Ak daal yi fi xew yépp rek.
Li fi xew.
Waaw, ñu ngi ciy siyaare ñëpp.
Macha Allah.
Waaw.
Dem Makka, nga doon député, dem Makka ñëw, te dem Makka bu doon am miinoon nañ coow yi xaw a bari, bàyyi nañ ma fi, kii nañ fii nguur gi. Daaw dañu ñëwoon fekk dem Makka bi, bi ñu agsi mu tuuti, mais wane nañ ci Pastef. Ren lan nga sentir ci ne dem nañ Makka ba ñëw aj bi te dégguñu coow lu bari, dégguñu jàmbat bu bari, dégguñu ñaxtu bari? Da ngay wax gàcce nga laama wala da ngay gën a wax ñu gën a ñax farlu rek?
Waaw.
Ni nga gisee Makka bi daal.
Màkka bi moom ren vraiment am na solo. Wax dëgg Yàlla, état bi teel na ko programmé parce que daaw bañ ko defee bari woon nay problème. Ren waaj nañ ko def conseil interministériel. Vraiment du ñàkk nag ay problèmes yu ci am. Waaye wax dëgg Yàlla dem nañ daal ci jàmm te ay vol tardé wul. Donte nag tukki moom pour vol bañ a tardé ak nit ñi bañ a am problème dafa jafe, parce que yaakaar naa ne sax bii yoon dégg naa France amoon na ay retard war yu xaw a metti. Te ñooñu ko ne xam ne daanaka yooyu, mais da ngay xam ne rek léeg-léeg mbirum vol avion la. Mais daal lu wóor mooy Sénégal moom ñi ngi doog a mos première fois nit ñi dem Màkka ci jàmm te déggoo fi actualité ñu naan dem Màkka ga, dem Màkka ga, journaliste yépp nekk ci aéroport bi. Ku fàttali ko rek at mi ko El Malick Ndiaye organisé woon, ni mu mettee woon ci moom ba nga xam ne dafa mujjoon dem aéroport sax pour toog fa ak ujaaj yi, loolu fekke woon nañ ko. Waaye booba dafa waxoon ne déwén incha Allahu taala buñ ko organisé lee suñ bopp lii du am. Organisé nañ ko suñ bopp nag ren te amut.
Macha Allah.
Ci loxol ministre Yankhoba Diémé ak mbooleem commission bi nga xam ne ñoo yor mbir mi yëpp.
Macha Allah.
Lu ci ëpp nag nekk ay waa Modap, ñoom sëñ Babacar Touré ak ñoom sëñ Cheikh Niang, ñoom soxna Babacar Ndiaye laay wax, ak Xujja, ñoom ñëpp fekk naa leen foofu. Vraiment ñu nekk ci aéroport bi taxaw def li ñu war a def. Xëy na amaana nag ci biir aj gi am na ci ay yoo xam ne en tant que suñu liggéeyu député dinañ ci def suñu liggéey incha Allahu taala, ci yoo xam ne pour yokk suñu loxo rek, pour nit ñi gën a am lu confortable.
Macha Allah. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ci Tektal TV, ñoo ngi leen di siyaar, di ñaanal ñëpp ku dem Makka Yàlla na la dem Makka yomb, ku demagul Yàlla bu mu la ump, ñuy dem ak ci jàmm, di ñëw ci jàmm te fekk fi jàmm, bàyyi fa jàmm, Yàlla na ko Yàlla def.